Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii na ngeen di tàmbalee ci li nga xam ne moom la leen borom bi tabaaraka wa taala tàmbale la. Gannaaw ba nga xamee ne sunna wëy na, sunna suñu xam ni ki toftale ci diggante ponk farata ya, comme nu mu rotee ci ay njàpp ni toxaluwut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toxalut ko, ndax dafa ni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne annahu ma tawaddaa illa murattaban hakasa. Mu ne jàpp nekk lu dul ne toftale rek ba mat, ba lépp mat la. Kon loolu mooy njàpp, toftale rek. Gannaaw sunu la moom, toftale lépp ba mat. Waaw, moo tax boo demee ci Buxaari, nett lañ nañ fa benn xadis ne anna rajulan qaala li Abdillahi Ibnu Saydi atastatiu an turiyani kayfa kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yatawada'u? Fa qaala Abdullahi Ibnu Saydi naam. Fa daa bi ma in fa afraqa ala yadayhi fa xasala maratayn summa matmada wastansara salaasan summa xasala wajhahu salaasan summa xasala wajhahu salaasan summa xasala yadayhi maratayn maratayn ilal mirfiqayni summa masxa raxsuhu bi yadayhi fa aqbala bihima wa adbara baddaa bi muqaddami raxsihi hatta zahaba bihima ila xafaahu summa radduhuma ila almakaani allati badaa minhu bihi summa xasala rijlayhi fa qaala hakasa raaytu nabiya sallallahu alayhi wa sallam yatawada'u. Rawaahul Buxaari. Mu ne jëlee nañ ci Buxaari yi ñu soloo ni benn waay dafa wax Abdullahi Ibnu Sayd, mu ne ko atastatihu, ndax danga man an turiyani, nga wan ma yow Abdullahi Ibnu Sayd, kayfa kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, naka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàppoo? Mu ne yatawadau, ni muy jàppoo. Fa qaala Abdullahi Ibnu Sayd tontu ko na ko naam, waaw waaw. Fa daaxa bi maa in lagi na nga indi ndox, fa afraqa, mu daal di ko sotti ala yadihi, ca loxoom ya, fa xasala maratayni, mu raxas ko ñaari yoon. Su ma topp nag mat mada, mu daal di galaxndiku, wastansara, mu daal di fiiru salaasan, ñetti yoon, galaxndiku ñetti yoon, fiiru ñetti yoon. Su ma xasala wajhahu salaasan, topp mu raxas kanamam ñetti yoon. Moo tax mu ne su ma xasala wajhahu, mu daal di ko def tëxkit, daal ko baamuwaat. Mu ne su ma topp nag xasala, mu raxas yadayhi, ñaari loxo, maratayni maratayni, ñaari yoon, ilal mirfiqayni, ba si ñaari conc ya. Su ma masaxa, topp mu masaa raxsoo boppam bi yadayhi, ci ñaari loxoom ya. Fa aqbala, mu daal di jublu ci kanamam, bi xiimaa, ci ñaari loxo ya, wa adbara, ba ci gannaaw. Mooy commencé nii, def nii ba mu wàcc, della demaat demaat. Waaw, loolu la jàngale moom sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne noonu la ko doon defee. Léegi nag mu ni waaye nag ba daa ab bi muqaddami rax yi day commencé njëxal bopp bi. Kon fii la ñuy jàppoo, fii ngay dale aj ci jë bi ngay dale jëm. Waaye am na ñoo xam ne ñoom sañ koy ñëw rek teg ci digg bopp bi rek dem. Déedéet, noonu li yonent bi ci jë bi lay dalee, ci jë lay dalee, loolu la ñu masaa xëy. Mu ne xataa saxabu, ba mu dem bihima, ci ñaari loxo, illal xafaaxu, ba ci doxam nga. Gis nga ko, dafay masaa dem ba ci dox yi, mu dellu ñëwaat demaat. Waaw, noonu la. Mu daal di delloo ñaari loxo ya, gis nga ko, illal xafaaxu, ba ci doxam, su ma radduhuma, topp mu delloowaat leen, ilal makaani lati, jëm ci barab bi nga xam ne ba daa amoom la commencé woon, mooy comme si jëwi day jógee ci jëwi dem ba ci doq ga, ñëwaat ci jëwi, demaat ba ci doq ga, muy ñett. Kon mën na ñett masa bopp ñetti yoon. Kon noonu la. Léegi nag topp su ma topp nag ba daa amu commencé min fu ca moom. Kon fa mu commencé, place bi nga xam ne moom la commencé, su ma topp nag xasala, mu raxas rijlayhi, ñaari tànkam. Fa qaala, mu ne ko xàkkasaa nii de raaytu nabiya sallallahu alayhi wa sallam yatawadoo, mu koy jàppoo. Abdullah Ibnu Sayd wax waaju waa ji ne ko man de nii laa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jàppoo. Xadis boobu nag Buxaari moo ko nettali. Kon noo ci déggee, gis nga ko lu ni kon lu jar a bàyyi xel la. Njàpp nuñ koy defee lu jar a bàyyi xel la. Nee na ba nga ko ba mu sotte, raxas sa loxo ñaari yoon, gàllax ndi ko ñetti yoon, sorox ndi ko ñetti yoon, fiiru ñetti yoon, raxas sa kanam ñetti yoon, Raxas sa loxo yi ba sa conc yi ñetti yoon. Gis nga, waaye fii nag ñaar la fi indi. Waaw, boo ko mën a jonj xiir baax na. Masaa bopp say ñaari loxo, jëlee ko ci sa jëwi dem ba ci doq ga, dale ko ci doq ga ñëw ci jëwi, dale ko ci jëwi jëm ci doq ga, mu jeex. Kon ñett mat na. Soo paree nag nga raxas sa ñaari tànk yi ba mu set wecc. Waaw, kon loolu mooy jàpp. Loolu mooy xadis bi nga xam ne mooy xadisu bi nga xam ne moo indi njàpp farata yeeg sunna yi yuñ toftale. Bii mooy xadis bi nga xam ne moo ko indi, farata njàpp yuñ toftale ci sunna ya, xadis bi moo ko indi. Boo ko bëgg a xam nag fu mu nekk, da ngay dem ci Sahih Buxaari, boo fa demee fekk fa. Mu commencé, mu kon ne jumla muxtasar jam doon waxati. Mu ne: waman nasiya fardan min a'daa'i fa in tasakkaruhu bil qurbi fa'aluhu wa ma ba'duhu wa in taala fa'aluhu wa'dahu wa aada ma sola qablahu. Nee na waman nasiya, ku fàtte. Lan la fàtte? Mu ne fardatan, ab farata, min a'daa'ihi, tukkee ci cëri njàppam, farata boo xam ne moom la bàyyi ci cëri njàpp yi. Mu ne ah, fa in tasakkaruhu, ndem fàttaliku na ko, bil qurbi, ci jegeñ, léegi la ko fàttaliku, faalahu, naka def, wa ma ba'duhu, ak la ca gannaawam, mooy bam gannaaw ba nga xam ne jàpp na lu yàgg doog ko fàttaliku, su ko defee na ko def. Waaye nag wa in taala, bu yàggee, faalahu na ko def, wa'dahu, moom dong kese lay def. Waaye nag wa aada, na baamu, maa sola, la mu julli woon, qablahu, ñàkk mu koy fàttali. Dafa wax ni képp ko xam ne dangaa fàtte farata, jàpp farata wala digg boo xam ne tooyul ci sa cëri njàpp yi, nanga ko def gannaaw bi nga xamee ni ah, yow kat fàttalikoon nga ko lu yàgg. Su ko defee bu yàggee nag, na ko def moom dong, mu baamu li nga xam ne moom la julli woon ak njàpp la. Nee nañ naaqis la sax, baamu gi day nekk naaqis fi arkaan yi, parce que dafa wàññi ponk. Kon baamu ko, kon baamu gi day baamu julli ga, day baamu njàpp la ak julli ga. Gis nga ko mbokk yi, lu jar a bàyyi xel la. Képp ko xam ne fàtte nga cërati cër ji, sa cëri njàpp yi, farata nga ci bàyyi, ni ki lan wër sëlmu, sëlmoo, wala nga war a raxas sa loxo yi ba sa coñ ci defu la ko, wala nga raxas tànk, ah, nee nañ bu yàggee de am na nu mu defee sax, kon dana baamu julli ga. Gannaaw julloon na ba noppi, nee nañ dana baamu njàpp la ak julli ga. Li jar a bàyyi xel la. Mu ne loolu mu ngi ko sukkandikoo ci hadisu Anas radiyallahu anhu, qaala: ra'a annabiyu sallallahu alayhi wa sallam rajulan fi qaddamihi mislu sufri lam yusibhu lmaau, fa qaala lahu: irja fa axsil wudu'aka. Rawahu Abu Daawuda wa Nisaa'i. Jëlee nañ ci Anas, yal na ko Yàlla gërëm, mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam raa, gis na, annabiyu sallallahu alayhi wa sallam, moom Anas, mu ne rajulan, benn waay la gis, fi qaddamihi, ci ndëggu tànkam, mislu sufrin, ci diggante kam weewe, ci diggante weewa ak tànk ba, der ba fa mu nekk. Mu ne kon lam yusibul maa u, ndox jotu caa yegg, mooy tooyul. Fa qaala lahu, yonent bi ne ko: irja, waññeekul, fa ahsin wudu'aka, nga rafetal sa njàpp la. Hadis boobu nag Abu Daawuda ak Nisaa moo ko solo. Jëlee nañ ci Anas, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa gis benn waay xamee mu ngi jàpp, waaye ndëggu ci ndëggu tànkam yi, ci diggante weew yi, ndëggu tànkam ya wala ci diggante weew ya, ndox yeggul ca, tooyul. Yonent bi ne ko: ah, wàññeekul nga dem jàpp, defar ko, nga rafetal ko. Ñu jëlee xaat ba tey ci hadisu Xaalid nu Ma'daan an ba'di ashaabi nabi sallallahu alayhi wa sallam anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam ra'a rajulan yusalli wa fi zahri qadamihi lu'matun qadra dirhamin lam yusibha al-maa'u, fa amarahu nabi sallallahu alayhi wa sallam an yu'ida al-wudu'a wa salaat. Rawahu Abu Daawud. Jëlee nañ ci Xaalid ibnu Ma'daan mi, mu jëlee lenn ci ashaabi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci saxaaba yi la ko jëlee. Nee nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa gisoon, raa, gisoon na, rajulan, benn waay, yusalli, muy julli, wa fi zahri qadamihi, ci gannaaw ndëggu tànkam, luxmatun, am ndëneer, mooy digg bu tooyul. Ab ndëneer mooy digg boo xamee tooyul. Léegi digg bu tooyul boobu noonu mu xam ne moom la sallallahu alayhi wa sallam gisoon ci waa ji, mu ne digg bu tooyul boobu qadru dirhamin, mu ngi toll ni kem dërëm ci ñàkkaat tooyaa bi. Digg bu xam ne boo ko nattlee la ci ñàkkaat tooy, boo tegee dërëm day mel ni foofu rek moo tooyul, ndax loolu lay marqué. Mu ne lam yusiwul maa, ndox yeggut ca woon, mooy jotu woon a tooy. Fa amarahu nabi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi daal di ko digal na ko an yu'idal wudu'a, mu baa mu njàpp la, wa salaatu, ak julleem.
Abu Daawud moo solo xadis boobu, moo ko riwaaye. Kon gis ngeen ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa gis benn waay mu ngay julli ci kem ndëggu tànkam mën na neer digg bu tooyut la toll ni kem tooyaay bi ñàkkaa tooyaay bi toll ni dërëm ndox yeggu coon. Mu digal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko na nga baamu njàpp la ak julli bi. Lu jara bàyyi xel la. Kon loo ci déggee, fexe ba njàpp di sàmmante cër yi ci la bokk. Waaye am na ñoo xamee moom bu ñuy jàpp moom yaa ma gën a xam, fata fata rek gaaw. Waaw, lu jara bàyyi xel la. Mu tegaat ci ñaareelu jumla muxtasar ji, ca bañ duggee ci bayit ji, ci bañ duggee ci kii kon ci muxtasar ji. Mu ne waman tasakara matmadu wal istinsaaru baada an sharaa fi wajhi fala yarji'u ilayha hatta yutimma wadoa. Mu ne waman tasakara, ku fàttaliku, alman madaxtu galax ndeku, wal istinsaaqaaq sorox ndeku, wal istinsaaq sorox ndeku, wal istinshaaru fiiru, baada an sharaa, gannaaw ba mu sóoboo, mooy ba mu commencé, fi wàcc yi ca karkanam ba, nee nañ falaa yarji'u, du dellu, ilayha jëmaat ca galax ndiko ak sorox ndiko mu def ko. Kon ilayha mënoon naa def ilayhum rek, gannaaw ñoom ñett la tudd kay, mënoon naa def ilayhum rek, waaye ilayha la def, day jàngale. Mu de xataa yutima, lu dul ne day wat day lu dul ne xataa nag waxoon nañ ni xataa day nekk baada aw baada xataa, day nekk baada xataa ci grammaire, day nekk baada xataa. Kon lu jar a bàyyi xel la. Mu ne xataa yutima, lu dul ne dafa matal de wuddoo axoo njàppam, lu dul ni njàppam dafa man mooy tax mu def ko. Nee na képp koo xamee dangaa jàpp fàtte galax ndeku ak sorox ndeku, nee na gannaaw ba ko fàttali ko, doo ñëwaat de mukk, doo ñëwaat de, da ngay continuer ba pare. Commencé nga jàpp rek dalee ca sa karkanam, yow daa ngi dalee sa karkanam, fàtte galaxndiko soroxndiko, raxas nga sa karkanam ba noppi ba jëm ci loxo, nga ne yee man de galaxndiko ma soroxndiko ma fiiru. Déedéet, bu ko def, parce que kenn du bàyyi farata di ñëw ci sunna, parce que yaa ngi ci farata, continuer, soo paree doo ko ñëw ci sunna ya. Lu jar a bàyyi xel la nag. Waaw, gi nekk rek lu la neex rek nga yaakaar ni njàpp moom dafa yombee noonu. Waaw, nee na déedéet, gannaaw xas nga bañ laal sa kanam nga ba commencé, bul dellu si mu continuer, soo paree nga def ko, ndax kenn du bàyyi farata di ñëw ci sunna, déedéet. Waaw, mu tegaat ci ñetteelu jumla muxtasar ja, nee na wa man nasiya luxmatan xasalaha wa'daha bi niyatin wa in sala qabla saalika aada wa in taraka sunatan faalaha wala yuidu salaata. Nee na wa man nasiya, ku fàtte, lu mu fàtte, luxmatan ndëneer, mooy digg bu tooy ci wolof, xasalaxaa na ko raxas. Ndëneer mooy wolof, naka rax ndëneer mooy digg bu tooy, wolof moom tara di faat la. Luxmatan ak ndëneer, xasalaxaa na ko raxas, waxdaxaa moom dong, bi niyati na ànd ak yéene, ndax baagee tax waaw sababam la, bi niyati ànd ak yéene. Wa in solaa donte la julli xabla saalika njëkk mu koy fàttaliku ni moom de ndekete am na digg bu tooyul ci cëram yi, kon axaadaana baamu, julli ga moom faamu baamu ko bon. Wa in taraka, bu dee nag dafa bàyyi sunna, sunna njàpp la bàyyi, faalaha naka def, wala yoxandu salaat, du baamu julli gi. Bu dee farata la nag moom faa mu baamu julli gi de, waaye nag bu fekkee faa mu baamu njàpp la sax, bu dee farata la faa mu, ndax lu leen jàngoon ci ginnaaw, bu dee farata la nag day baamu julli gi, baamu njàpp la. Bu fekkee nag sunna la moom du ko baamu, nee nañ da koy def rek ci lu gën a wér, du baamu julli gi, da koy def rek, da koy def. Waaw, dafa ni képp koo xam ne dangaa fàtte sunna ci sunna ak njàpp nga bàyyi, nee nañ da koy def, du baamu julli ga. Waaye bu fekkee da koy def ngir jublu ca julli juróom ya, na xam ne julli kat day mat, dana mat nag su lu du sunna. Farataa jàpp boo ko jàppee baax na, waaye nag dañoo bëgg ngir bañ nga contre sunna. Am na ñoo xam ne bu leen farata baax na rek, ñoom farata rek la ñuy def ba sunna. Kon loolu ation la wa ation rasul la, topp Yàlla, topp yonentoom bi, ndax moo ko digal. Sunna yëpp ci Yàlla borom bi la bàyyee ko jaar ci yonentoom bi.
Kon su ko defee loolu jar a bàyyi xel la. Moo tax bañ mu contre sunna, moo tax mu ne soo defee man de matal na julli sax de, nga jàpp ni ta jàpp nga jàpp comme ni ko farataa jàpp rek, te jàpp baax na, du la tee, du ko tee baax de, baax na de. Waaw, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon benn arabi yi, waxtu wa nga xamee ni mu ngi jëf ci njàpp, mu ne ko nekkul di mat julli de, du mat lu dul ne dañ koy jàpp, dafa ànd ak njàpp. Kon julli du mat lu dul ne day ànd ak farata, waa mu ànd ak farata wala sunna. Waaye bañ nga contre sunna nag, bul contre sunna ni farata rek laay def, déedéet, parce que lu jar a bàyyi xel la nag, parce que sunna ci la bokk, ñoo ànd. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni laa tatimu salaat ahadikum hata yasbiqa biqal wudu'a kama amara Allahu taala, faxsulu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wa amsahu bi ruusikum wa arjulukum ilal ka'bayn. Mu waxaat ci hadis ni fa yaxsulu wajhahu wa yadayhi ilal mirfaqayn wa yamsahu ra'sahu wa rijlayhi ilal ka'bayn. Rawahu Abu Dawuda min hadisu Rifaa. Nee nañ hadis bi hadisu Rafaa la, hadis bi hadisu Rafaa la. Nee na laa tatimu du mat salaatu ahadikum, jullee kenn ci hatta yasbiqa wudaa, lu dut ne dafa jàpp. Kon julli du mat lu dut ni jàpp dafa mat, kama amara Allahu taala, comme ni ko borom bi digle ca Alquran ne faqsulu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ruusikum wa arjulakum ilal ka'bayn. Na ngeen raxas seeni karkanam, waaw, raxas seeni loxo ba seen conc ya, ngeen raxas masaa seeni bopp, raxas seeni tànk. Loolu la Alquran digle. Moo tax xadis bi ñëw it ni na ngeen raxas seeni karkanam, raxas seen ñaari loxo ba seen conc ya, ak masaa seen bopp, raxas seen ñaari tànk doojoore. Kon loolu bu fekkee nag dafa def farata, bàyyi sunna ya ci lu dul mu ñàkk ko tey, kooku da nee nañ julleem de du ko baamu, parce que du baamu dara, parce que xamul koon, da ko fàtte rek, kooku du baamu. Waaw, du gàtt ci buntu ngën la njàpp. Nee na wa fadailuhu tasmiyatu wa siwaaku wa saidu ala al qaslati al ula fi wajhi wal yadayhi wal bidayatu bi muqaddami raxsi wa tartibu sunnani wa qillatul maai ala al udwi wa taqdimul yumna ala al yusra. Nee na wa fadailuhu, ngën la tiim, mu ne atasmiyatu mooy wax bisimilaay, wa siwaaku ak soccu. Ngëne li nag nekk na ñaata? Ngëne li nekk na juróom-ñaar. Ngëne li moom juróom-ñaar la, sunna yi moo doon juróom-ñett, ngëne li juróom-ñaar la. Bu ci njëkk mooy atasmiyatu, mooy bisimilaay, wax bisimilaay. Ñaareel ba wa siwaaku moo tax soccu. Ñetteel ba wasaidu ala xaslati ula, doole ci raxas bu njëkk ba nga te boo ci teg moo du boo ci teg bu ñetteel ba sunna la. Waaw, fi wàcc wala yaday, ci xarxanam ga doole ga ak ñaari loxo ya doole ga yëpp ci la. Wala bidaayatu ak commencement bi muqaddami ra si jël bopp ba, wa tartibu sunu ne ak taftali sunu wa xillatul maa ak niiwal ndox yëpp ci ngëneel la bokk, alal odi wi ci sa cër yi, wa taqaddimu yumna ala yusra, jiital ndeyjoor ak càmmoñ. Dafa ne ngëneel ya yañ jàpp yi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, nee nañ juróom-ñaar la ca. Bu ci njëkk attasmitu mooy waxu bisimilaay, comme nu mu rotee ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Booy jàpp bisimilaay ngay wax. Moo tax mu ne laa salaata li man laa wudoo a lahu wala wudaa a li man lam yazkur ismullahi alayhi. Mu ne duñ nangoo jullee ki nga xam ne dafa jàpp, duñ nangoo jullee ki nga xam ne amul njàpp, te duñ nangoo njàpp ki nga xam ne dafa jàpp te waxut bisimilaay, kooku duñ nangu ab njàppam. Kon man nañoo wax ni kon njàppam wéru. Waaye loolu sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Hadis bi nag rawaahu Ahmad wa Abu Daawuda wa huwa maha daifun sanaduhu yaamalu li kasrati turuq. Hadis bi sax nee nañ hadis bi daif la. Ahmad ak Abu Daawuda nee nañ hadis bi daif la, waaye dañ ko wéer ci jëf ngir bëri turuq yoon yi rek, pour lëm ñëw ngir bëril ko rek, ngir soññi nit ñi ci tudd tur Yàlla. Nee nañ xadis bi daif la, duñ ci sukkandiku ndax Alxuraan indiwut ko.
Faxsulu wujuhakum la wax, isaa qumtum ila salaati faxsulu wujuhakum la wax. Waaye nag comme sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te sunna kenn du ko contre. Kon nag bisimilahi nañ ko doo bëril di wax kon ci suñu tàmbaliment ci jàpp. Bu dee da ngaa nekk, xam nga baaxoo nekk ci baragu toilette comme ñu ko demee foofu, dañuy tere nga wax bisimilahi ci kaw nag. Mën nga ko wax ci suuf ci sa xol, mën nga ko waxee ci sa xol nag, waaye daal kenn du fa jàngal Alxuraan daal, lu jar a bàyyi xel la. Waaw, ndax nit ñi dañuy joxe sekk rek njàppoo gi xam wërsëg, waaye nag du baragu toilette lañ koy defee. Waaw, lu jar a bàyyi xel la nag. Waaw, ñaareel ba wasiwaaku soccu. Soccu comme nu mu rotee ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni lawlaa an asuqa ala ummati la amartuhum bi siwaaki maa kulli wadu'in, rawahu Tabarani fi awsat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni lawlaa an asuq, su jafewutoon man Muhammad ala ummati ci sama xeet, wallahi la amartum, wallahi dinaa leen digal bi siwaaki soccu maa kulli wudu'in, bépp jàpp gu ñu ñu socc ba ñoo jàppoo danañu socc, te buñ soccoo ba buñ jàppee par bëgg julli dañ socc. Ba jafewutoon ci samay xeet man Muhammad danaa leen digal ñuy socc ànd ak mbépp julli, mbépp njàpp bu ne ñu socc. Ñetteel ba wasaa idu dolli xala xaslil ula ci raxas bu njëkk ba. Nit ki booloo gi ngay boole di dolli ndox, kooku su ko defee ne nañ dafa war ci cër ya benn ak benn boobu. Comme ni ñëwee ci hadisu Abdullahi Ibn Abbas radiyallahu anhu qaala tawadda rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maratan marat, rawahu Ahmad wa Buxaari wala arbaati. Moom Abdullahi Ibn Abbas mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni tawada jàpp na moom sallallahu alayhi wa sallam maratan marat, benn ak benn. Yonent bi kon jàpp na benn yoon. Hadis boobu Ahmad ak Buxaari ak masabal arbaati yóbbu dëppoo nañu ca. Waaw, masabal arbaati dëppoo nañu ca. Waaw, ba tey bàyyagul wax ji, jëlee nañ ci hadisu Abdullah Ibnu Saydi mu ne annahu sallallahu alayhi wa sallam tawada marratan maratayn. Mu ne jëlee nañ ci hadisu Abdullah Ibnu Saydi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp na ñaar ñaar ñaar. Kii ni yaa yonent bi jàpp na benn benn, kii ni yonent bi jàpp na ñaar ñaar. Ñu demaatee ba tey wa hadisu Usmaan radiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alayhi wa sallam tawada salaasan salaasan. Ñu jëlee ci Usmaan mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp na salaasan salaasan, ñett ak ñett. Kon lu ko daggee benn, ñaar, ñett, kon loolu lu wér la. Nit mënees na jàpp waaye na tooy benn ba du ko teye baax, waaye ñett yëpp mooy gën a matale, tax kooku nag day baax. Ñeenteel ba mu ne al bidaayatu fi muqaddami raxsi. Mu ne al bidaayatu fu muy tàmbalee bi muqaddami raxsi si jël bopp, mooy dalee ko ci sa jëwi ba ci sa doq ga. Waaw, comme ni mu ñëwee ci hadisu Abdullah Ibnu Sayyid ba tey mu ni radiyallahu anhu mu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam masaxa raxsahu bi yadayhi fa aqbala bihima wa adbara bad'an bi muqaddami raxsi, rawahul Buxaari Muslim. Mu ni jëlee nañ ci hadisu Abdullah Ibnu Sayyid mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam masaa raxsu, masaana boppam bi yadayhi ca ñaari loxo ya, fa aqbala ci kanam bihima ci ñaari loxo ya, wa adbara ba ci gannaaw bat an bi muqaddami raxsi nag ci jël ba bi la commencé ba ci doq ga. Hadis boobu nag Buxaari Muslim ñoo ko nettali. Juróomeel ba wa tartibu sunani, toftale sunna ya, mooy tofal kaca comme ni ñu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamalee, mooy kon def benn, ñaar, ñett, kon loolu mooy tofal. Juróom benneel ba wa taqaddimu yum naa, jiital ndeyjoor ala yusra teg càmmoñ. Waaye tekkiwut ni càmmooñ dafa baaxut wala càmmooñ leneen la. Dañoo jëlee ci hadisu Aysata radiyallahu anha qaalat mu ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yuhibbu atayaamunu fi tanaulihi wa tarajulihi wa tahurihi wa fi saanihi kullihi, rawahu Buxaari wa Muslim. Suñu yaa Aysata umul muminina dafa wax ni nekkoon na moom sallallahu alayhi wa sallama ku soppoon ndeyjooru la ci lépp, buy sol dàll ndeyjoor la koy solee moom Muhammad, buy simi dàll càmmoñ. Kon ndeyjoor gis nga ko moom Muhammad ko soppoon la, ba buy dox tànk sax ndeyjoor lay jiital, buy raxas tànk ndeyjoor lay jiital, Buy laabal lépp ndeyjoor lay jiital, mbiram yëpp lépp ndeyjoor la moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Hadis bu wér a wér la wér la, ndax niñ ko askane Buxaari Muslim ñoo ko nettali, ñu jëlee ko ci Aïcha, te Aïcha te kenn ñu mun ko ëybal ci lu mu riwaaye, lu mu riwaaye ci yonent bi kay macha allah. Waaw, jëlee ci ba tey it ñu dem ci hadisu Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qaala wa isa labistum wa isa tawaddaxtum fabdu bi aymanikum, rawahu Abu Daawuda wa Tirmidi wa Nisaai. Jëleen ci Abi Hurayra, yàlla na ko Yàlla gërëm, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni wa isa labistum, su ngeen a solkat seeni yéreeg dàll ak yooyu yëpp, waaye nag wa isa tawaddaxtum it, wala sax saa yu ngeen a jàpp it, fabdu bi aymanikum, na ngeen di commencé ndeyjoor. Bu fekkee tubéy ji ngay sol, na nga sol tànk ndeyjoor, mbub mi na nga sol loxo ndeyjoor, dàll na nga sol tànk ndeyjoor, na nga sol dàll ndeyjoor bi. Kon loo ci dégg moom Muhammad ko bëggoon, ku soppoo ndeyjoor la, léppam ndeyjoor la. Allahu akbar, ko mooy ku sell. Boobu nag Abu Daawuda ak Tirmidi ak Nisaa ñoo ko nettali. Juróom-ñaareel ba, wa qillatul maa i, niiwal ndox alal hadu ci sa cër ya, bañ a bëri li yàq rek, jël ndox mi yàq rek, waaw, jublu dara loo may yàq rek. Waaw, am na ñoo xam ne moom ñuy jàpp moo tax niiwal ndox ci sa cër yi, mu ni loolu yàq la boo xamee luñ tereel, ndax solo nañ ci Anas ibnu Malik radiyallahu anhu qaala kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaxtasilu bi saain wa yatawadau bi muddihi, bi muddin sax la wax, bi muddin. Al Buxaari wa Muslim. Kon hadis boobu Buxaari Muslim ñoo ko nettali. Nee nañ jëlee nañ ci Anas ibnu Malik, na ko Yàlla gërëm, mu ni nekkoon na moom sallallahu alayhi wa sallam ba buy sangu sax bi saa saa nag day toll comme pot yi mag yi, xëy na siwa lañ ci jublu saa. Waaye nag wa yettawada ànd ak loolu yëpp mu nekk kon waaw gi waaw ma ay la, waaye tawada ànd ak muy jàpp nag bi mudd yi ci mudd, ci lu toll di mudd, mudd moom pot la rek ci nattukaay ci moom. Kon gis nga ko sellaloon, bëggutoon yàq de. Hadis boobu Buxaari Muslim ñoo ko nettali. Qaala Abdullah ibnu Umar anna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam marra bi Sa'din wa huwa yatawada fa qaala ma hadha al israaf, fa qaala Sa'd afil wudu'i israafun, qaala alayhi salaamu naam wa in kunta ala nahrin jaarin, rawahu Ahmad wa Ibnu Maaja. Abdullah ibnu Umar, yàlla na ko Yàlla gërëm, moo wax na ni mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa romboon Saad fekk mu ngay jàpp. Yonent bi na ko waaw, ma hada israaf, ana yow looy yàq nii, looy yàq ci ndox nii, looy def nii? Mu ne ka Saad na ka afil wudu israaf, ndax njàpp dafa am yàq ndoxam, dafay am ëppalam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko naxam, waaw waaw, wa in kunta, dont dangaa nekk sax ala naxirin ci sa dex jaarin buy daw, donc sa bunt kët wala sa bunt néeg sax dafa am dex goo xam ne ndox mi dafay jaar sax bu ko yàq. Kon gis nga ko bëggutoon yàq, donc lu mu la yomb sax bëggutoon yàq, lu jar a bàyyi xel waaw. Mu tegaat ci wa yajibu taqlilu asaabi al yadayni wa yustahabu fi asaabi rijlayni wa yajibu taqlilu lixyati al xafifati fi l wudui duna al kasifati wa yajibu taqliluha fi l xasli walaw kaanat kasifan. Nee na wa yajibu dana war, war na kiy jàpp. Lu ko war mu ne taqlilu asaabi al yadayni, mooy mu xëllal baaraamu loxoom yii ci jàpp. Wa yustaabu def nañ ko sopp fi asaabi rijlayni it mu xëllal baaraamu tànkam yi waaw. Waaye yajibu day war ne nañ sax xaslu taxli xas taqlilu lii yeti xëllal karawu sikkiñ ba al xafiifati bu xoyof. Nee nañ sikkiñ bu xoyof nag moom la ñuy xëllal sikkiñ bu xoyof fil wudu i ci jàpp. Duunal kasifati nag bokkut ak bu tal bi, nee nañ déedéet, nee nañ bu tal bi bokkut ca, waaye am nañ ci wuute, dañ ci ñëw. Waaye yajibu day war taqliluha ab xëllalam moom sikkiñ bu tal boobu fil xusli ci cangaay, walaw kaana donte dafa nekk nag kasifatan di tal lool, sikkiñ bi sax lool te ñagas. Kon war na ci aji jàpp ji mooy mu xëllal baaraamu loxoom, lenn ci baaraam yi lay jël xëllalee ko baaraam yax, càmmoñ lay jël xëllalee ko ndeyjoor, su paree jëlaat ndeyjoor xëllalee ko càmmoñ. Waaye nag Kooku rot na ci ndax jotal ndox moom rot na ci hadisu Ibn Abbas radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qaala: isa tawaddaxta fa xalil asaabi'a yadayka wa rijlaka. Rawahu Ahmad wa Tirmisi. Mu ni moom Ibn Abbas, mu ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni: isa tawaddaxta, sooy jàpp, fa xalil asaabi'a yadayka, na ngay xëllal sa baaraamu loxo ya, wa rijlaka, ak sa ñaari tànk ya, na nga ko xëllal. Hadis boobu nag Ahmad ak Muslim ñoo ko nekk. Mu wax ni sopp nañ ab xëllal baaraamu tànk te melal loxo baaraami njàpp ya. Nee nañ bu ko xëllalee baax na, sopp nañ ko, waaye bu ko xëllalu du ci xam benn bàkkaar, comme luñ sopp la rek. Waaye wax ja gën a siiw loolu lañ wax, nee nañ luñ sopp rek. Boo demee ci risaala moom loolu la wax it. Nee na wa taqliilu atyabu li nafsi, xëllal de moo gën a teey ci boppam. Kon nag xëllal ko it baax na, ndax am na yoo xam ne sax parfois ndox mën na caa bañ a dugg, am na nu muy soslantoo, waaw. Jëlee nañ ci xadisu Ibnu Mamr Ibnu Masuradi Ibnu Shaddad, mu ne qaala raaytu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam tawadda fa qalil asaabi an rijlay bi xinsirihi. Rawahu Abu Daawud wa Tirmisi. Moom tax moom Sururadi Ibnu Shaddad dafa wax ni gis na moom sallallahu alayhi wasallam muy jàpp di xëllal baaraami tànkam ya ci bin sar ba, xëy na baaraamu sànq lañ bala xinsar. Kon nee na war na ci ba tey kii jàpp nag mooy mu xëllal sikkiñam bi nga xam ne dafa woyof. Nee nañ sax am maa sikkiñ bu taal boobu sax nee nañ doy na, kooku moom dañ ko war a masaaxa ci ndox. Waaye nag nee nañ xëllal ko day war ci cangaay rek. Nee nañ donte dafa tal-tal googu sax, waaye nee nañ du feeñ ak ab jonjo nag ci ronam. Jëlee nañ ci hadisu Ibnu Abbas radiyallahu anhu, mu ni anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tawadda maratan mar. Rawaahul jamaati ilal Muslim illa Muslim wa min baabi xayrahu. Jëlee nañ ci Ibnu Abbas, yal na ko Yàlla gërëm, mu ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne tawadda maratan, jàpp na marat benn ak benn. Hadis boobu nag juróomi boroomi xam-xam riwaaye nañu ko ba mu des Muslim ak baabu xayrihi, am na ñeneen ñu ko xamee riwaayu huñu kon. Dafa ni wa maratu waaxidin, jàpp ak benn ak benn, kooku laa tusulul ma du jot ak ndox. Lu du ci roon sikkiñ ba de, ànd ak sikkiñ ba la muy tal yëpp. Nee nañ nag am na hadis yu ñu wax ni am na hadis yoo xam ne dëppoo nañ te ni wér na moom sikkiñ bu tal boobu ci xëlal ko ci njàpp. Xam nañu ne ñëw na ci hadis, waaye lam ko tudd yëpp ci xëlal yëpp daif la, hadisu daif la. Kama qaala Malikun radiyallahu anhu wa amal hadisu taxliili fa daifun. Malik dafa wax ni, Yàlla na ko Yàlla gërëm, mu ne hadis boobu di wax taxliil, hadisu xaliil boobu, nee nañ fa daifatun, daif la. Kon hadis bi daif la ci bërëb. Hadis bi kon daif la, hadis bi lu faible la, xëy na xam-xam jum doon waxee la. Waaw, kon hadis bi dafa faible, daif la. Malik ak Ahmad ak Abu Xaatimi nee nañ bari na lu mu rot ci taraaq ci yoon yi lu toll, bari na lu mu yor ay yoon, lu mu ñëw ay yoon, lu toll ni 16 ci riwaaya. Waaye nag dana jëriñ mboolem ñi nga xam ne ñooy gëstu xam-xam ni taqlil ci cosaanam. Mu ne loolu nag boo ko bëgg xam na ngay dem ci Masaaliku Dalaali ci sarhu risaala Xayruwaani, boo fa demee danga ko fekk. Ndax war gi mu war ci xëllal sikkiñ ci jaanaaba, loolu moom dafa war, ku ne xam ne ko, walaw kaanat kasifatan, doon sikkiñ bi dafa tal. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni: inna taxata kulli shahratin janabatan faqsilu shahra wa anqu basharatu. Rawahu Abu Daawud wa Tirmisi wa Ibnu Maaja wal Bayhaqi. Mu ni inna taxati, xamal ni suufu bépp karaw, janaabatun, janaabaa ngi ci. Kon nag faxsilu sahra, na ngeen raxas seeni karaw yi su ngeen a sang janaaba, wa arqanu wa anqu, na ngeen ko setal, Wala ni ngeen ko xereñee albashrata jonju ko. Kon dafa ni nekk na ci seeni kanamu, seeni karaw yi, nekk na ci seeni karaw yi jaanaaba, ndax bàyyil ni bépp karaw gëne jaanaaba nga ca. Kon nag su ngeen a sangu jaanaaba, na ngeen raxas seeni karaw yi ba mu set wecc, ngeen xereñee raxas ga ak jonju. Hadis boobu nag Abu Daawuda ak Tirmisi ak Ibnu Maaja wal Bayhaqi. Kon mbokk yi, ñu teg foofu suñu baaraam ba del si fay ci kàttanu Yàlla. Li ci leer kat Yàlla la, li ci lëndëm xam ni kat ñu ngi jégalu baax mbokk yi nga xam ne internet ñoo ñu seet, ñoo ñu seetaan. In uridu ila islam mastatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.